Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV, Tektal TV Sénégal. Ñu nekk ak Marie Ndiago. Marie Ndiago am tamit jamono ji lu xew muy kii di Soumboulou Bathily, nga xam nag àdduna bi yëpp dañ ko ŋànk, indil koy problème, di wax ne fii Sénégal fi nekk nii ku yabu di def jàmm, ku yabu ñaan jàmm, ndax nit ñi dañoo am jot te dañoo wéet, te seen wéetaay boobu kun ko sippi leen wër. Fi nekk nii nag moom moo tax lu ñu rey temps daal la ñu wër. Gis nga façon bu ne dinañ ko génne, moo tax ku ñuy coow rek dinañ la singali ba mu ëpp. Mais Soumboulou, yàlla na ko Yàlla teggili ak jàmm te njumte yu mel noonu bañ ko dalati, bañ a dalati keneen kuy wax. Marie Ndiago.
Jalu nga wax boobu. Youssou Ndour dafa wax nit bu dul juumu amul. Dégg nga ko de. Soumboulou, man xam na ko. Man dem ko fóotu si moom.
Mu ko fóotal.
Buri sax moom xam na, man maa ko fóotu.
Ah, kon yére Balla Gaye yëpp yaa koy fóot?
Yëpp maa ko fóotu, wante ñoom duñu fay fóotu.
Man est-ce que duma la sori ak corona bi taw comme fóot kon nga yow wala?
Mi ne corona bi bu lu ko wax si boobu. Soumboulou le wax. Soumboulou moomu dafa juum rek, nit yi nekke ku nekke mu saaga. Lu tax nga saaga? Moom bu baax lee bëggoonu, bu baax lee bëggoonu.
Yow foo jógee, àll ba wala booy taxaw nga yow?
Man si àll bi lee jóge, yépp si àll lee jóge. Moom fu mu wax nit bi déggul, wante dafa am yoo xam dafa taxaw rek dafa saaga ndey. Bu nekk sa yaay doo ko saaga, boobu baaxul. Nit bu juumu de nga nangu mu dafa juumu.
Te jigéen dañ ko war a baal daal.
Ma wax na sax baali ma, wax na baali ma, baali ko. Lu tax nga saaga? Nit bu nekk de nga juumu, Yàlla rek moo dul juumu foofu.
Way Youssou Ndour boobu nan la ko wayee te way boobu?
Nit bu dul juumu amul.
Way ko, way ko.
Nit dina juumu, mbaam dina juumu, bu fekk Yàlla di nga def mu dali ko nangu li kee juumu na nga baali ko.
Kon Soumboulou dafa juum, ñu baal ko.
Dafa juumu. Ku ko saaga nag yomul kiyaamu di nga digaale si moomu.
Man ma yaakaar da nga naan ku ko saaga nga fekk ko foofu attaqué ko.
Dégg la sax ba lebu maa le fekk si kër mais door le ba ngay tëddaat si suufu dama lay ñuusaati ku ko saaga, waaw.
Mari Ndiago bi loolu ëppul de, Mari yow.
Ku ko saaga mais ñuusaati la.
Ah, te dégg naa ñu ne xeexum Ndiago du jeex, kon koo attaqué
du jeexu. Ku ko saaga Soumboulou de nga jot sumee ji ko, waaw.
Kon yow yaay avocat Soumboulou.
Man la. Ku ko saaga rek dama lay saaga si bàyyi foofu.
Li ma jaaxal yow, Balla Gaye moo la ëpp doole te affronté wul pour def loolu, yow nga ne da nga koy def, foo ko teg?
Balla Gaye naa ni fonde rek la nekk foofu, bàyyi li me kooku.
Ah, fonde rek ba géej waaye duñ la mere.
Si me yoonu, wante daal ku saaga te Soumboulou fii, ku ko saaga ndey man njàgg dama lay ñuusaat nga xam foofu.
Yow est-ce que du baaru da nga sa xel dafa nekk ci Soumboulou, da nga ko nopp wala yow góor nga wala jigéen sax?
Xoolee rek, xoolee rek. Mi ne xoolee rek loo xalaat du ma yooyu de.
Doo yooyu.
Ñaari boni boni yooyu. Man bokkuma si foofu, fakka si noppi laal suufu.
Ah waa léegi kon da ngaa nopp Soumboulou wala loo doon kon loo doon?
Dama gis ne moomu dafa yàgg a bégal Sénégal yëpp, mu ko seetaan télé wuri wiiri, mu ngi bégal nit yi. Xam nga ku togg añ, nga togg mu neex, nga togg mu neex, nga togg mu neex, nga togg mu nakari, kon nit mu war a xam yàgg na togg mu neex, nga baalu ko. Dafa juum rek, bu baax le bëggoon wax mu juumu, jeex na.
Léegi Soumboulou Bathily moo wax ne ko soxna Marie Ndiago mi ngi lay ñaanal wala père Marie Ndiago mi ngi lay ñaanal, lan moo ci baax?
Soxna Mari Ndiago nekkal si jàmm.
Kon jigéen la.
Jeex na, jigéen la. Xiifa mu xur.